Yow, what's up gars yi? Maa leen di bëgg bu baax, di leen ziar. Gars yi, dafa am benn information bi wadd sànq, ñu ne Sidy Diop, artiste bu mag bi, doon ko jàpp. Ma laaj lan la ko jàpp, gars yi da doon dawal otoom, yorut permis, te oto bi aussi amul assurance. Sidy, yow tamit, star bu toll ni yow, ah, ak oto bu bees bi nga fi wàccee fan yii, man dama yaakaar ne nag bala ngay wutu buum kay day fekk nga am fas ba pare, wala permis da nga koo fàtte kër ga. Waaye kii alxuraan di ngeen nekk nit. Gars yi kafun kafluwun laa la wax, jub jubal jubati la du woote fii, amul star, amul sëriñ, amul àbb, daw leen, amul permis, gars yi nay jàpp de. Waaw, Sénégal moom fi mu toll nii day tegu si yoon rek. Business yooyu fi doon am léegi jeex na fi de. Grand, da nga weere nag, billaay.
Moom fekkuñu ca wotom permis ak la nga xamante ne moom moo di assurance. Loolu waral nag moom gendarmerie daal di koy teg loxo. Mu daal di doon nouvelle boo xamante ne rek daanaka bu doy waar la, jëm rek ci le golden boy de la musique sénégalaise muy Sidy Diop. Récemment nag.